Les familles sont touchées. Parce que ni ñu demee ak ñi dem ci accident bi, zone yëpp lañ jóge ak région yëpp lañ jóge. Donc pour man, ña doon wax deuil national démb ak ña doon kaas, influenceurs yi ne ci réseau bi, ndax dañoo tukki wala dañoo tuxu wala boobu seen xol bi dafa amoon leneen lu fa nekkoon ak lu bokkul ak, mais dañu changé ci diggante bi, seen xol yi def ci plastique. Ñooñu laay poser question ci ñi ñu réclamé woon deuil national boobu, fan la ñu nekkaat? Parce que ñii, ils méritent plus qu'un deuil national, ils méritent plus même des réflexions. Li am nag, les leaders politiques ni Bougane demee déplacé wu dem taxaw ci Almeria fekk leen fa, ñu ngi ciy woo aussi les autres. Parce que on ne peut pas politique chaque jour ñuy politiquer l'immigration bi, mort des personnes, les familles. Yow leader bi doo bouger fi nga toog. Facebook nga koy yemale, Twitter nga koy yemale, mais boo dul dox dem dugg ci biir kër famille yi, xool li leen dal, ñëw taxaw ak ci sa jëm, waruloo di porter seen voix, di ko def ay plaidoyer, di ko def thème de campagne. Kon donc yii xew bu amee, muy crime ca koñ ba, muy agression wala muy oto bu këpp, les leaders noonu la ñu war a solee seeni casquette, sol seen jean, déplacé wu dem foofu.
On a annoncé hier ministre bi ñu dénk wàllu pêche, mais malheureusement demul woon ci zone boobu.
Non, xam nga dégg na, mais dama wax ne la lii am démb, président de la République waroon na sax mu nekk voyage mu écouté ko.
Mu écouté ko.
Parce que dafay am xew-xew yu am bitim réew, ñu ne président boobu lii moo am ci dëkku sànga, mu arrêté sommet wala mu arrêté leneen. Parce que lii xew tey, ay nit la yoo xam ne dañu doon dem di uti ji, ñi jël horaire bi di dem. Ay horaire bi ku ko jël rek xamal ni luuma nga jëm wala déposer marchandise wala leneen ak leneen. Ñi nga xam ne ni aussi tamit ci gaal gi lañ jëm, te Mbuur googu tey état bu bees bii lu laal Mbuur waroon nañoo jóg, parce que seen lépp Mbuur lañ ko basé woon. Seen dernière meeting sax fa lañ ko defee. Yaakaar lu Mbuur, xale yi Mbuur amul manifestation yi lu ñu cotisé wul ci manifestation bi ak seen ak ci façon. Lakk nañ fay KFC, bloqué fa ay nit, bloqué fa leen, te xale yi ñoo porté woon seen combat boobu. Donc bu dara xewee ba ngay campagne daan fa ñëw, mais gis nañ premier ministre, l'ancien, l'actuel premier ministre, ci gaal la defee woon communication. Dafa watatu dugg ba ci biir gaal, mu toog ànd ak pêcheurs yi. Période bi muy ut ne leen lii responsabilité bi état Macky Sall la. Kon aujourd'hui la responsabilité état Ousmane Sonko la ak kiiwam. Donc ni mu defee woon gaal toog wax ak ñiy napp, lan moo tax tey deful noonu gaal toog ci biir géej gi waxaat ak ñoom? Donc c'est aux Sénégalais de voir bu ñuy ut nan la ñuy comporter woo ak bu ñuy def communication. Parce que même actuel premier moo fa toog ne BNDE, DER yépp c'est des outils yu amul njëriñ. Bu ñu yegsee dinañ ko boole ut solution bi. État bu tëlle moo tax xale yi dem ne leen toog leen, ñun bu ñu yegsee dinañ régler problème bi. Mais ñoom bi ñu toogee ci la mbir mi wulee ñaay. Qu'est-ce qui s'est passé? Jeunesse bi am nañu dégg-dégg, am nañ gis-gis, parce que ñoom bi ñu ñëwee ci politique quand même, de débat politique changé na, jeunes yi ngi commencé di xalaat. Mais bu ñu yegsee appel candidature bu amoon lii dina wàññeeku.
Bien sûr.
Parce que xale boo gis ndijaayam mu ngi gàddu ay diplôme ci këram. Mais bu ñu yeewoon xale jógee ci biir kër, yeewu gis ndijaayam déposé, ñu woo ko nommé ko directeur, mu gis ndijaayam politiqueul, da doon jàngi rek di ñëw. Mais xale boobu danaan même man su ma nekkee ci napp gi sax, sama doom yi dinaa leen yóbbu école ñu jàngi, parce que sama ndijaay bii daa yeewu. Mais jeunesse bi ñu nommé, ñoom ñëpp ñu ko doon tàcc ba ci ki def toj-toj bi ASER, ñu toog di ko seetaan di ko nëpp nëppal. Le jeune seen là bi ñu doon nappee xale, le plus jeune DG, mu ñëw toroxal entreprise nationale au profit des entreprises étrangères. Dañu doon ndamoo ni ndaw ñi la ñu fal. Mais ndaw ñooñu ñu fal tey, lan lañ doon liggéey démb? Politique moo leen may li ñu am. Mais ndaw yi tamit dañuy seetaan. Bu ñu yeewoo gis nga ñëw yegg si appel candidature DG, ñaata DG bu ñu jëloon DG yëpp ci appel candidature, kër gu ne di nga ko laal, koñ bu ne di nga ko laal, secteur bu ne di nga ko laal. Ki toog foofu day am espoir ni léegi jàng njariñ la, rupture baa ngi nii. Beneen bi mooy audit fonction publique bi. Bu dee ni da ngaa ñëw nga jël Toussaint Manga mu dem LONASE, musul liggéey de sa vie, ay fonction politique ñëw dindi 500 emplois. Ñu gis DG Port lan la yoroon, sécurité ci parti bi, gëj na impôt, kenn déggatu leen woon fenn, mu yeewu ñëw génnee 700 personnes. Nga yeewu gis DG yi amul kenn koo xam ne ni prime lan lañ la falee lu dul politique, lu dul da ngaa àndoon ak Pastef. Ba ci FERA bii ñu ki ñu ko jox ñoo defoon mafia kaj-kaj nekkoon fi, ña dawoon stagiaires yi génnoon réew mi, ñu jël leen jox leen ay direction. Wala léegi xale yi ñu bokkal koñ, xale yi dëkk Grand Yoff, yeewu gis kii kat daa dawoon jël gaal, yeewu ñëw ñu def ko directeur, mu wàcc ak 4x4 bu mag. Ñu gis Dame Mbodj ji def délégation di dugg Touba, di dugg Tivaouane, di dem ci màggal yeeg gàmmu yi. Te ci télé yi rek la doon wër, ab ci télé yi moo doon usine am ak société. Waaw, mais xale yi dañuy seetaan, dañuy gis appel candidature ak clientélisme à outrance bi ñu nekkee di nommer moo indi lii.
Parce que xale yi dañuy seetaan, parce que dañoo toogoon naan leen kër borom ba homme d'affaires yi, kër ministres yi, ay milliards a ngi seen biir kër. Xale yi di xeex, di taal seen kër yi. Mais arrivé au pouvoir, nga gisaat le même cortège, les mêmes directions, les mêmes agences, les mêmes personnes. Pas yi retraité, ñoom Habib Sy, ñi war a dem retraité, dem conseiller, ñu jox leen DER. Mais ñooñu ñëpp, xale yi toog di leen seetaan. Il y a 86 jeunes ñoo dee. 86 jeunes dee. Nga xool le gouvernement Mimi Touré, Aïda Mbodj, Habib Sy, Mody Niang war a dem retraité, ñu sànni ko PCA. Nga jëlaat ay ñeneen ñi dem yóbbu fële. Mais ñaar nga jël des papis et des mamies, indiwaat leen ci 86 xale yu joxe seen bakkan. Nga jëlaat jeunes yoo xam ne seen première expérience mooy directeur général. Te ñun ak ñoom ñoo dëkk ci kër yi, ñoo jàngandoo ci kër yi, ñu xamanteeg seen i parcours, ñu gis ci seen influenceurs yi sax seen vie daa changé. Am ci influenceurs yu toog dem, ñu gis ay journalistes ñoo xam duñu ay journalistes.
Très bien.
Ay animatrices lañ, di leen battre, di leen kokkali. Dama ne xale yi, yow mi leen waxoon ñu jël gaal, te yéen a politique woon gaal gi, l'affaire Papito Kara, da ngeen ko jiiñoon état bi ne dem ji mu dem waroon na fi mën jël ko, emporté ko, def ko coow lu dul jeex. Mais cette affaire bii am nii, seen responsabilité. Mais président de la République ak le premier ministre, gaal ga nga toogoon mu ngi sa gaal ga fële ba tey, te yéen a ñu waxoon ci licence de pêche yi.
Très bien.
Parce que l'affaire des licences de pêche, il faut que le nouveau man ministre de la pêche bi sax kenn xamu ko nu mu tudd. Kan la?
Madame Fatou.
Fatou.
Waaw, mais léegi nag ministre de la pêche boobu, ministre de la pêche boobu dafa am lu xewoon. Ministre de la pêche, ministre pêche bi dañoo ñëwoon, ñu ne ñu géej gi dañoo jaay géej gi yëpp, moo tax nit ñi di fàq di dem. Bi ñu yegsee, ñu ne dindi nañu ko, réglé nañ ko, indi nañu rupture, mais ci la dem di gën a bari. Kon ban problème moo Nañ ñu leeral ci affaire, parce que secteur pêche bi, lan moo tax gars yi nangoo duñu toog continuer?
Très bien. Dinañ ci ñëwaat léegi léegi ak yow
Donc foofu laa bëgg ñu répondre ci. Te nag bu ñu amoon politique générale, dinañu xam fan la ñu jëm.
Très bien, loolu itam dinañ ci ñëw léegi léegi, Abou Diallo, ak yow. Dañuy desandi ak Ndeye Fatou li ñeel wàllub ba tey ci drame bi nga xamante ne am na ca Mbour. Point yu bëri nag am na ñu ko soulever, am na ñoo xamante ne ay spécialistes jàpp nañ ne jeunes yu ëpp yi nga xamante ne ñoo dem également ci gaal gi foofu ci Mbour, ay ndaw la yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu football également, jaar nañ ci pour dem fi nga xamante ne moom moo di ci biti réew. Pour bu ñu yeggee foofu, dañ leen di recevoir yenn saay ci camp yi. Bu ko defee foofu dañ leen di jàngale ba ñu mën a daal di am ay club yu leen mën a recevoir. Moo tax ñu bari di jaar ci gaal gi, Ndeye Fatou.
Waaw, loolu gis nga Fatima, phénomène émigration bi nag, wax dëgg Yàlla, kenn du ko farale ci benn pàcc rek. Ndax ku ne am nga ci sa wàll comme responsabilité. Dooree ko ci famille yi ba jëm ci au plus haut sommet wala au plus haut niveau, mooy niveau étatique. Parce que boo ko xoolee d'abord ci famille yi, mooy man mënuma concevoir une mère de famille di bàyyi doomam muy fay 400 voire 600 000 pour dem ci ndox boo xam ne wóoru ko ne dana yegg ak bakkan fa mu jëm. Loolu responsabilité parentale la, Fatima, ci parents yi yëg ni seen doom dem nañu, ndax amul lu war a mën a justifier ngay jël somme boobu di ko def ci aventure, parce que aventure la. Xamoo dina baax, xamoo du baax, xamoo di nga yegg, xamoo du yegg, xamoo sax ndax boo yeggee li ngay yóotu foofu di nga ko jot. 400 000 yi nga dajale ba fay ko foofu, boo yeggee, est-ce que di nga gaaw liggéey sax ba mën a am somme bu ni mel? Loolu aussi vraiment damaa jàpp ne irresponsabilité la ci parents yenn yi bàyyi seen doom ñuy dugg ci mbir moomu. Koppar yooyu nga jël dajale ko, Fatima, fii ci dëkk bi,